Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek, di waxtaanu faram-fàcce. Ndax li tax ñu koy faram-fàcce mooy dafa am benn mbokk moo xam ne nii am na lu mu nettali ci waqaatul xarra. Waqaatul xarra, ci benn jotaay la toog, laaj ko benn nit, kooka ne ko xawma ko. Mu wax ko moom la mu jàpp ne moo xew ci waqaatul xarra. Yazid Ibnu Muawiya, bi nga xamee ne nekk na amirul muminin, loolu ñu bare xam nañ ne ci loxoom la faatuk Huseyn jaar. Huseyn sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doom ci Seydina Ali karramallahu wajhahu. Loola bokk na ci li nga xam ni waa Medinatul Munawwara dencaloon nañ ko ci seen xol ya, ku ci mel ne Abdullah ibn Zubayr. Bi nga xamee ne coow la jëm na kaw, am na ñoo xam ne ñii dañoo lànkoon ne duñu jaayante ak Yazid, waaye dafa am ñoo xam ne ñii sax ginnaaw ba dañoo dog seenub jaayante ak moom. Loolu taarix nettali na ko, ku dem ca Tabari danga ko fa fekk. Bi nga xamee ne coow looloo ngi dem, Yazid nag, lu bari ci ay téere taarix nettali nañ ne nit ku dese woon ay jikko la, nit ku dese woon ay jikko la, di jëfandikoo sàngara, nit ku sàggan daal, koo xam ni kii. Loola li ciy firnde mooy jullit ku jàppe sa bopp jullit, dem ba nekk amirul muminin, amoo benn xalaat bu dul di faat njabootug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lan? Ndax yaakaar ne li nga yor ñoom ñoo ko moom, seen maam bàyyi ko fi, soo leen faatul doo ko yor yorin bi la gënal. Loolu mooy sabab bi dëgg-dëgg ci faat gi mu faatoon Xuseynu ak yeneen njabootu yonent. Li nu yitteel ci wax ji nag mooy waxkat ji dafa wax ni Yazid dafa faagaagal képp ku yonent bi jur. Loolu dese naa wér, ndax Zeynul Abidin bokkul ci ñi nga xam ne ñoo deewoon ca Karbala. Mooy boroom woy wu rëy woowu Farasdaq doon woy. Ku dem ci xayatul xayawaan danga ko fa fekk, ku ko gëstu sax léegi ci internet bi di nga fekk woy wu rëy woowu Farasdaq woyoon Zeynul Abidin. Kooku, képp koo xam ni kii tey jii dañ lay tudde shérif, ci kooku nga càlla la woo. La tax ngay shérif mooy Ali ibn Abi Talib dafa yor deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fatimatu bintu Zahra di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam yor deretam. Ñaar ñooñu, doom yi ñu jur, loolu moom moo wéyal càllal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom bàyyiwul doom bu góor. Kon loolu mooy sharaf ci wàllu juddu ci ku càllal wokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bu ne ñooñu ñëpp faagaagal nañ leen, kon ñi nga xam ne ñoom la ñuy wo ñu wax ne ay shérif lañu ak ñi wax ne ñoom ay shérif lañu bokk ci moom moomu, ndax nee na ndeyam shérif la woon. Kon ndeyam jooju fu mu jële shérifam googu? Loolu lu jara laaj la, yaakaar naa dana ci tontu. Cheikh Ahmad Tijaani Shérif, ñu koy wax nag a Shérif il Fatimi, moom it nan la def kon ba jokku ci ñooñu nga xam ne jeexoon nañ ca Karbala ci waxi kooku? Loolu it lu jara laaj la. Abdul Qadir Jilaani kazalika, ak yeneen ñoo xam ne ñi ay shurafa lañu leen wax ne ñoom lañu, wala ñoom ñu ne ay shurafa lañu ci seen gémmiñu bopp. Kon loolu jar na laaj mu leer. Ala kulli xaal.
Li wér daal mooy Zeynul Abidin moom deewul woon ca xare booba, te jur nay doom it ginnaaw ba. Loolu moom kon weddina faagaagal googu muy wax. Bi ci topp mu ne Yazid dafa yónnee Makka. Am na sax ay date yu mu joxe, date moom duñ ci xuloo, ndax nag taarix moom ay date ak i chiffre léeg-léeg jarul werante, ndax dana wuute, te loolu moom moo baaxook histoire. Waaye nee na dafa yeble mag Medina ne bu leen rey benn góor te sëyu leen ak soxnaam ci kanamam. Nee na ñu rey góor ñépp ca déwén sa Medina, junniy jigéen jur ay doom. Nee na doom yooya ñoo màgg. Nee na li xew ginnaaw bi ci diine ji ñooma. Loolu de tuuma la joo xam ne ji yaakaar naa ne jaadu woon na ci ñi nga xam ne taarix seen spécialité la, taarixul islam, ñu taxaw weddi boobu wax, ndax am nañu argument yuñ ko mën a weddee. Wérul, demul bay wér. Te it nag tuuma la joo xam ne ji rafetul ci desul deru lislaam. Loolu lam ci jublu woon lépp mooy màbb ay xadis, ndax wax na ne 600 xadis, nee na 4000 gën gaa bari 10 000. Kon mi ngi dikk ci li Buxaari ak Muslim di solo. Loola sax da ko weddi moom, mabbaat na loola. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu xam ne diine ji du fowukaay, ndax koo xam ni kii bu ñu tuddee sa baay nga mbëkk miir, bu ñu tuddee saw askan nga mer, sa jëmm bopp bu ñu la tuddee rek ngay fudd, war ngaa seet li ngay teg ci deru nit ñi. Saxaaba yi dem nañu, boroom xam-xam yu baax ya dem nañu, bàyyi nañ fi patrimoine, ndono goo xam ne gii yaakaar naa ne ci la lislaam di sukkandiku ila yawmil baasi. Kon kenn mënu fee indi lu bees luy jaaxal nit ñi, wala loo xam ne lii nit ñi xamuñu ko woon. Waqaatul xarra, ñiy jàng ci daara yu ndaw yi sax xam nañ ko, xam nañu itamit li ko indi woon, mer moo xam ne mii bokk na ca lañu mer mooy comportement Yazid ak rey ga mu rey ñu bare ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Karbala. Medinatul Munawwara la fa xewi tamit ci waqaatul xarra boobu. Loolu itam boroom xam-xam yi indi nañ ko, waaye indiwuñu ca sëy ak jigéen ña ñu jur junniy jigéen jur ñooña ñoo donn loolu. Loolu wérul, demul bay wér, amul benn firnde ci téere taarix yi nga xam ne yi ñoom la ñu yër ñun. Kon moom su fekkee ne dafa yër loolu, na ko indi wala mu joxoñ ñu téere ba ñu dem ca. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.